Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Màggalug Serigne Touba gi mu ne bu yëg seetee na ngeen ma ci santale Yàlla, bisam ba 2 ba 3 fan rekk a ci des. Yëgle kaay bi ne 18 safar yëgsi na, moo taxit foo romb ci askanu sunu gaal ak li ko wër lan yi waxtaane moo di 18 safar, safar yi dina dal. Mamadou Lamine Massaly woote na ko ca Thiès. Yëgle kaay bi ne ca tugal, biir réew, biti réew, ñëpp ànd marché booloo di waaj màggalug Serigne Touba Xaadim Rasul gi. Yëgle kaay bi ne soxna Aïda Saliou Thioune ma sax ci bernde dëkkee bernde dëkkee safar. Yëgle kaay bi ne daanaka ay at a ngi nii yoo xamante ni aljima bu jot moom soxna Aïda Saliou Thioune day togg ay bernde yu bari te sakkan sont lool neex daal di ko jëmale ci ñi nga xamante ni ñoo di ndongo yi. Yëgle kaay bi ne ci hôpital yeeg néew gi doole yi ña ko yellool ñépp mu jox leen. Séenee tey yeew ay junni junni nagate ci màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasul gi lée. Tribune yëgle kaay ni ma waayow ñii ndax liñ ñu wax ni moom la ñu fas yéene yóbbu ca Touba ci ay tonni soble doy na am déet? Ma ne ko ñaata tonne? Mu ni ma 3000 tonnes. Ndax duñu seeti Ala Njaay jaaykatu soble mu wax ñu ndax doy na am déet? Yëgle kaay bi ne lu ci am ba des daal moo di 3000 tonnes yi soble lañu fas yéene jóor ca Touba ngir amal màggal Serigne Touba Xaadim Rasul gi. Yëgle kaay bi ne màggal gi day ñëpp nga waajal ci ay safar. Màggal gi set setal dëkk ba la waa Gosaas dëkke fii ba ba ñuy màggal ànd koog Serigne Bassirou Mbacke borom jumaa ji, bàyyi Basak Baara, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, bàyyi Serigne Fallou Mbacke. Yëgle kaay bi ne bis bi mu woote ngir ñu santale ko ci Yàlla, la mu ca fësal moo di ñëpp bokk ci biir cant googee, ndax xeebu ca ginaar naw ca giléem. Moom borom bis bi bàyyiwul kenn, ñëpp la woo, ku woomle ku woomlewul, ña am ba jàpp ni dañoo woomle. Yëgle kaay bi ne moo di autorité yi nekk ci réew mi, politiciens yi fi mu toll ni tembe laa la wax, daanaka ba safar gi taroog léegi chaque jour am ku jéem a dem raam ca Serigne Mountakha Al Basir fësal fa mbégam ak nangoom ak bëgg a liggéeyam jëm ca Touba. Ousmane Sonko njiital parti Pastef um Yewwi Askan Wi, yëgle kaay bi ni ma moom Ousmane Sonko ànd naag ñamu àndal doxantu waaxu dem raamal Serigne Mountakha Mbacké Al Basir amal seenub siyaar. Yëgle kaay bi ne kàddu yo leen Serigne Mountakha dénk ak ndigal la mu leen jox. Yëgle kaay bi ne lépp a ngi ci xëtam mu njëkk. Yëgle kaay lu ci am ba des daal ñi xëccoo réew mi ñoom ñëpp nga fas yéene raj-raj loo dem wuy ji Serigne Mountakha Mbacké Al Basir, njiitum réew mi président Macky Sall. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma moom mën nañ koo xaar ca Touba niki tey. Ku dem ca Touba, yëgle kaay bi ne di nga nemmeeku organisation méthode bi nga xamante ni moom la Hizbut Tarqiyyah yi doxee. Vox Pop yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko day kàddu ya mu yëkkati bokk na ca ne ba mu amee 24 ans, 25 ans la commencé doxal ab liggéeyam ci réew mi, bëgg réew mi. Moom Ousmane Sonko ne lépp lu mu man ci jàmm am ci réew mi dina ko def, réew mu tey dal moom la ñu soxla de. Direct News yëgle kaay ni ma waa Benno Bokk Yaakaar day armé nañu laa la wax, seen député yi mel ni ku jëm ci ab guerre. Revue de presse du jour ko xamle ndax li nga xam ne moo di installation de la 14e législature yi. Yëgle kaay bi ni ma moom kay fi mu toll ni tembe muy Benno ak ñi fare ci ku jëg politique gi, kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngay jéem a ñàkk say député ba kenn lu jaar seenam xel. Le Quotidien yëgle kaay ni ma askanu sunu gaal gii day loo fi jàppal bés ak lu man di doon rek xaar ko te xam ne dina ñëw. L'heure des choix jot na, bureau ba assemblée bi laa la wax ak gouvernement bu bees. Est-ce que ana ñu ànd ak Ousmane Sonko? Ma ne avocat Sitor Ndour ba day ca moom lay jël exemple laa wax ngir Sitor Ndour mi ni jiiñ viol laa la wax ci réew mi le mën a am li nga xamante ni moo di liberté provisoire. Tribune yëgle kaay ñëw ne attention, attention, attention au non respect de la parité alternée. Jiitum réew mi day yëkkati ay kàddu jagleel li nga xamante ni moo di troisième mandat bi nga xam ni réew mépp ko soxla xam fu mu ca féete. Moom président Macky Sall ba nu ko laajee dani question boo xamante ni tontu ma ko ca sama dëkk, waaw sama biir réew di askanu sunu gaal, du ma génn mukk ci biti di ko tontu. Waaye yow ndax déclaration bi dina tax gars yi noppi ci waxi troisième mandat, débat beeg yu ni mel ci am ba des daal? Moom njiitum réew mi laas yéene kaay dikkaat na ak ñu nag moom digganteem ak Touba lam fa jot a réalisé ci wàllum infrastructure. Yëgle kaay bi ne ba nu xaymaa ko pare toll na ci 600 milliards. Laas yéene kaay ba tey ni ma waa Ndakaaru Njaay jal joob ak li ko wër, ana lan mooy doon solution pour inondation yi lée yenn gox yi ba taa fa ba latataan fa ma ni day mujj verte sax kay. Ba tey laas yéene kaay ni ma bàyyeeguma la bala ngaa dem xoolal sëfooru wata bi nga xamante ne doon dawal te yorul permis def accident bu doy waar ca Bargny. Yëgle kaay bi ne juróomi nit ñàkk fa seen bakkan, moo taxit tëj nañ ko 2 weeru kaso yoo xam ni da koy tëdd. Libération yëgle kaay ni ma bu dee sëfooru camion ba nga xamante ni moo indi woon sogub ñaari biis yi amoon ca diggante Koungheul ak Kaffrine, boo filee sëfooru camion tëj nañu ko laa wax lu tollook atu kaso woo xam ne da koy tëdd. Waaye yow ñun dañuy tëdd rek bañ a wax ci vallée Soumbédioune bi la fa ne. Yëgle kaay bii di Libération ni ma moom kay la fa nekk metti na lool te doy waar. Ñetti xale yoo xamante ni seen at ci 8 jàpp 9 lay toll ñoo fa lapp, est-ce que ñàkk seen bakken nii wilaay. Keneen ka ñàkk bakkanam di xale kii ab taalibe la. Yëglekaay bi ne 13 ans la am. Les Échos yëglekaay ni ma taalibe bii di AC moom ci jëmi boppam daa bañoon ragal sëriñam bi daa di ko pine mu daa di dawee ca immeuble ba mag boo xamante ni yëglekaay bi ne ñaari étage la cëppeelu ni pippi ci suuf ubbil yéenekaay bi jaara fa ñàkk bakkanam. Sëriñ bi ci jëmi boppam tegoon nanu ko loxo, édition ko, waaye dañ ko mujj wàcc mu ñibbi. Bala ngay dem ñibbi ma wax la li nga xamante ni moo di combat bi nga xam.
Xam ni sunu làmb yëglekaay ko fësal, leeral, dëggal date ba ni le 1er janvier la. Ma ni ko kanakan la? Mu ni ma Balla Gaye 2, Boy Niang. Wee tëtëtët, combat jànqalaar, combat expérience tëgg la, combat force jeunesse, le 1er janvier la, ku juum daanu. Xëcc de bu daggul dukki te jant lu mu raam-raam sox sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Jàkkeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, siyaar naa leen, béggee leen, jox leen seen wàcc waaye kontaan naa. Gis naa heure ménage yi ngeen ma doon ñaanal yéen ñëpp. Waaw, ñaanal leen ma rek ma am lu ma leen mën a yore, jubóog ñoom ñaar ñëpp. Wax dëgg Yàlla am ay ca café gaa ngi nii, nanu guux te naan mu waay. Ah, fu waay nekk da ngaa war di naan café. Safar gi dañ ciy sawar. Ah, nuyu naa ñëpp de, man daal nuyu naa ñëpp ñëpp ñëpp. Comme ni ma koy waxee noonu ci tàmbali bi, nuyu naa ñëpp. Fii laay tàmbalee. Waa Baba Ñee, bëgg naa la, joxal sa wàcc waaye bëgg képp koo xamante ni rek yaa ngi may teewlu di ma bàyyi xel, di bëggee toute l'équipe de Thiès Info. Ah, Malick Sarr Gueye, ah yow de heure boo ma jàppalee tànk rek sama gars yi kontaan, bëgg naa ci yow. Ayca, di bëggee Pape Omar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Macha Allah, le meilleur est de retour, heureux ménage mon frère. Waaw, loolu la ma wax de, ak yeneen ak yeneen i kàddu. Pape Omar, bëggee naa la, café gaa ngi noonu, naanal ba simbuleeku. Aboubacar Dabo, xaaral ma guuxal la sa kaas. Ana ay sa ndoom, bëggee naa leen bu baax a baax a baax a baax. Bëgg naa itam Cheikh Oumar Diop, ah bëgg Serigne Khadim Seck. Waaw, sëñ Khadim Seck moom sëñ Moustapha Seck, sama waaye bopp ji, xaaral ma guuxal la sab kaas. Borom Ital, borom États-Unis d'Amérique, maa ngi lay bëggee. Tayib Abdal Jalil, hey sama waa ji Tayib, maa ngi lay nuyu. Amin ci ñaan yi. Aji Xadi Dramé, sama waa ji, amin, yow sama xarit nga, amin ci ñaan yi. Ma bigg gi namoon naa la. Ah, Yaya Sow, bilaay maa la raw, merci beaucoup, amin ci ñaan yi. Jibi Ba, merci beaucoup. Mor Seck, ah maa la raw, namoon naa la. Papa Thiaw, noo def? Mamadou Touré mu ngi fi, mu ngi fi, ki ngay laajtee ngi fi, mu ngi ci jàmm. Ah, baax na. Mor Seck, bëgg naa la, billaay bëgg naa ñëpp, kontaan ci ñëpp vraiment. Commentaire yi bu ma koy lire damay ànd ak mbégte moo xamante ni maag Yàlla rek ko xam. Moo tax man leen di leen commenter, gars yi, ma leen di xelal ci café gi. Sama yaay Lalla Sëy borom Touba, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di bëggee waa Touba gi yëpp, bébé Aram aussi également. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ca Kaolack Ndangaan, le greffier au tribunal de Kaolack, en même temps président conseil départemental Gossas, kooku maître Kiata lay wuyoo. Bëggee naa ko, jox ko wàcc waayam également. Di bëggee Mamadou Sey, maa Sey borom italiano, kooku sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel, ndax nee naa leen doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na kon bëgg nañ leen yéen ñëpp, kontaan leen. Benn Maxtaar, bëgg naa la. Kinne Sey, madame Camara, maa ngi koy nuyu. Adja Ndeye Fatou, maa ngi koy biggi. Madame Mbacke, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi xel, di nuyu mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Ah, ñëpp bëgg naa leen nag ñëpp. Waaw, man samay nit danoo baax. Omaro sama téer bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Maas borom italiano, Maas kokki, noo def? Mbaa lépp baax na? Bëgg naa la bu baax a baax. Jàmm ak salaam mbokk yi laay ñaan Yàlla def ko ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sotu buur seen bàyyi Serigne Saliou, borom ñaari galo yi. Jërë ngeen jëf.